Sol ñu leer Faydu Tijaane.
Alhamdulillahi, may sant di way Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leeru Faydu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Alhamdulillahi, may sant di way Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leeru Faydu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Alhamdulillahi, may sant di way Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leeru Faydu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Alhamdulillahi, may sant di way Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leeru Faydu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Alhamdulillahi, may sant di way Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leeru Faydu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Raw nga ci diine bi li ma leen man xat ba woyoon daaw ci tarixa bi jiite yoonu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nañu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Raw nga ci diine bi li ma leen man xat ba woyoon daaw ci tarixa bi jiite yoonu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Diine bu doon gaal, yaay capitaine bu amul seen docteur bi yaa jara way ci yoonu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Diine bu doon gaal,
Yaay capitaine bu amul seen
docteur bi yaa jara way ci yoonu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
Yaa fañ dugal kursu
Ak gumba mënta jiite yoon
bi ma em lu dul oote yoonu
Tijaane. Alhamdulillahi, may sant di woy Cheikh Imam, gindi nga ñu sol ñu leer Faydu Tijaane.
La fañ dugal kursu
Ak gumba mënta